Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans. Attention, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, Balla Gaye 2 qui donne na Double Less, Balla Gaye 2 ki ne woon man xaalisu làmb la ñu ma ngente, ah mooy daje kan? Gris Bordeaux ki donn le tigre de Fass, ki donn Mbaye Guèye, ki donn Tafa Guèye, ki donn Fass fa làmb soso. Mbokk yi, loolu dinañ ci tëgg ndënd ba ndënd xar.
Mais autorités yi tamit war nañ di gëstu mbër yi tamit.
War nañ di gëstu mbër yi, c'est normal, mais xam nga nit tamit yow boo nekkee benn bañkat, am na loo xamante nga jomb tàllal loxo. Am na loo xamante da nga koy bañal sa bopp. Te man loolu daf ma sonal. Man dama am rëyu tàllal loxo ba mu ëpp.
Mais booy xool sax làmb tey, man dama jàpp ne autorité bu nekk ci dëkk da nga war a jàppale sa mbër.
Mais loolu mooy yoon.
Parce que tey jii kooku bu amee ndam, koñ ba bànneex bi fay am, yow da nga ciy gën a yëg sa bopp.
Xam nga autorité bi la naka la ciy participer? Parce que autorité bi nga xamante ni mi ngi dëkk ci gox bi. Mbër bi buy dem, nit ñiy génn. Am na ci ñoo xamante ni autorité boobu la ñu àndal. Moo tax autorité boobu, mbër ba bépp autorité bu nekk ci koñ, mbër buy génn di dem di bëri ji di war nga ko jàppale. War nga ko jëndal ay billets, war nga ko toggal regroupement, war nga ko jëndal ay car, war nga ko defaral ay t-shirt. Comprendre nga? Ñu xam ne ñii waa gox bii la. Mais ñun Yàlla daf ñoo nattu ko ni amaguñu autorité boo xamante ni mi ngi xalaatee comme ñun ni ñuy xalaatee, wala mi ngi ñuy bëgg puus, wala mi ngi ñuy bëgg jàppale. Jàppale bi tax ñuy wax. Amagu maanaam boog suñu autorités yi xaw ma dañoo eggagul foofu, xaw ma dañ ko amagul. Mais moo tax bi ñuy ñëwee suñu combat bi nii xaaruñ ci kenn. Kenn daal la ñu xamante ni xar na ci tànk tubayam, def na ci lépp lu mu mën ak lu mu mënul. Mooy I Dramé. I Dramé moom amuñu fayam. Wax dëgg Yàlla.
Kon ñu ngi koy sant bu baax.
I Dramé moom dañ koy sant bu baax a baax. Kooku man mun naa ni man mooy sama courant. Parce que fu buggul Mooy sama Non, mooy sama courant, moom du coupé.
Mooy sa groupe. coupé rek mu branché.
Billaay walaay du coupé. Fu sama bët tooyee bu ma ko woowee ne ko i lii ak lii ak lii, mu ne ma maa ngi ñëw. Yaa ngi comprendre? Te du autorité, du amul poste politique, du daara. Sama moroom la, ñoo footballandoo senior Grand Yoff. Moom muy mu nekkoon suñu capitaine di football milieu terrain. Yàlla dimbali ko, xam nga, ibil ko wërsëg. Mu koy bokk ak jeunesse su Grand Yoff bi.
Yàlla na gën a yokk.
Comprendre nga? Te amul poste politique, amul poste dara. Donc kon genre nit yooyu noonu dañuy baax ci quartier, xam nga, autorités yi di leen gëstu, parce que ñooñu dañuy def li nga xamante ni autorité duñ ko def.
Am na solo. Temps yi gis nañ tamit dëkk bi nu mu yëngatu, agression yi fii, rayaate yi fii. Tey Zarko en tant que cadre, mën naa ko tuddee cadre Grand Yoff, ban message lay lancer jeunes
Waaw, mooy li may wax rek ci waa Grand Yoff. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di wax aussi tamit président écurie Grand Yoff mbooloo, Aline Badara Kébé, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Ñoom Khalifa Sall, ñoom Boubacar Camara, ñoom ñëpp, xam nga. Di leen gën a ñaax rek, di leen gën a woo ñu ñëw jàppale ñu, parce que ñun amuñ lu dul Grand Yoff te xeexaluñu lu dul Grand Yoff. Kon donc ñoom seen soutien day baax ci ñun. Comprendre nga? Li ñuy xeex ñun pour Grand Yoff kese la. Di lancer benn appel rek ci jeunesse su Sénégal. Jeunesse su Sénégal, jeunesse su Afrique. Nañu def suñu bopp yi que ni sàcc, agressé mayewul dara. Jël téléphone jàmbur wala jël moto wu jàmbur mayewul dara. Yaa ngi comprendre? Nañu ñàkk jëriñu, nañu dem liggéey. Il faut travailler, encore travailler, toujours travailler. Loolu mooy sagu doomu aadama. Parce que nga dëkk ci koñ, nekk faak sa famille, nekk faak sa yaay, ñu ñëw, auto police xëy ñëw, ñu ne kan lañ jël si, ñu naan doomu diw bi, sàcc bi, doomu diw bi. Loolu rek dafa ñaaw ci dégg-déggin. Sa yaay da nga ko teg gàcce, di nga teg sa famille gàcce. Loolu rek dafa ñaaw. Te ñu seetaat suñu xel bu baax a baax. Mais aussi tamit foog ñu wax ak les autorités, pour ñu xam ni ce n'est pas seulement les Sénégalais qui font ça. Du Sénégalais kese, parce que Sénégal léegi mënatoo ko xàmmee. Sénégal léegi dafa mel ni sabar bu tas. Fu waay jóge ci Afrique day dugg biir Sénégal. Fu waay jóge ci Afrique day dugg ci biir Sénégal. Sénégal bu njëkk ba daaw fi dégg rey, daaw fi dégg dara. Parce que sénégalais xamul loolu, sénégalais teraanga la xam. Donc président yi nañu ñagaatal bu baax a baax suñu frontières yi. Xool ñu fiy dugg ba pare yokku sécurité bi biir Sénégal. Yokku sécurité bi, xam nga, aar, gën a aar nit ñi. Parce que am na yoo xamante ni man dama gëm ni, dama jàpp ni du sénégalais 100% moo koy def. Xam nga ni waa Saint-Louis duñ def loolu. Waa Tamba duñ def loolu. Waa Kolda, waa Kédougou duñ def loolu. Waa Ziguinchor duñ def loolu. Waa Thiès duñ def loolu. Xamuñu loolu, xamuñu ay rey. Comprendre nga? Parce que Da ngay xool rek fan yee passé ñu ngi wane ay xale yu ndaw yu ñu jàpp di leen jóor jaasi, di leen daggati. Xam nga loolu sénégalais du ko def.
Du ko def.
Loolu dañ koy lancer appel monsieur le président de la république Macky Sall. Mu gëstuwaatal ñu suñu dëkk bi. Gën a ñu gën a aaraat nit ñi. Te ñu wàññi politique bi tuuti, jéem a gëstu nit ñi. Utal jeunes yi liggéey, jeunes yi nga xamante ni président mënu leen utal liggéey, ñu dem liggéeyal seen bopp. Comprendre nga? Loolu daal message boobu laa am ci lu may lancer, di wax ñun waa Grand Yoff moom, agression, sàcc moom doo fi am, ndax kuñ fi jàpp ngay sàcc wala ngay agressé doo ko dolli ba ilaa yawmi diin.
Ah bon?
Waaw, xanaa gisoo vidéo
Man de mos naa fi am bés de, mos nañ fi këf sama téléphone.
Loolu mënut a ñàkk parce que xam nga lan moo tax. Xam nga nit mun na jóge fu sori, di dox rek.
Waaw.
Jaar biir Grand Yoff wala mu jaar Parcelle, def lu muy def, dem ñibbi.
Waaw, dañ naan Grand Yoff.
Dañ naan Grand Yoff la te effectivement loolu mooy am. Comprendre nga? Mais doomu Grand Yoff dëgg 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 dëgg, doomu Grand Yoff tigi tigi tigi, non, amul jot sax naan génn di day agressé wala génn di sàcc. Mi ngi xëy di liggéey wala mu xëy di ut lu mu am. Si.
Man lu ma si yokk rek, maanaam comme ni nga wax, famille yi ñuy xalaat seen famille, mais tamit société sénégalaise bi nañ bàyyi leen. Diw jàpp nañ doomam rek, dañoo war a mere yaay ja, mere non, dañ leen war a gën a jàppale parce que bu sayoon doomam du def loolu. Xëy na tamit ndaw yi tamit nañu sóoraale seen parents yi, parce que loolu tamit coono ba naqar gooy teg sa waajur yi la. Xam nga naqar buy des xol moo gën a bon. Am na ñu bëri seen waajur yi ñàkk nañ leen, mais naqaru xol moo leen gën a jàpp. Moo leen gën a jàpp. Kon ñu siy bàyyi xel di gën a góorgóorlu, defaraat jikko yi, sàmmaat jikko yi bu baax. Mais tey lan ngay tëjee tey? Kontaan nañ trop ñëw fii.
Waaw, li ñuy tëjee rek mooy di sant sama yaay, di sant sama yaay, di sant sama yaay, di sant sama yaay, di ñaanal sama pap fi mu tëdd ci alaaxira, Yàlla na suuf sedd ci kawam ak bépp baay bu mu fa fekk ak yaay ak lépp.
Nuyu ñu sa maam ci keroog bu mu duggee si laaj bi, waaw, xol yëpp a tooy wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, bilaay, kookoy mère Sall. Di nuyu sama maam bu baax a baax, di kontaan ci moom. Di nuyuwaat aussi borom bitig bi diwaanu Galas, muy di nuyu Maasu. Di nuyu écurie Grand Yoff mbooloo yëpp, di sant képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo Grand Yoff. Xamal ni man Zarko maa ngi lay sant bu baax a baax ci sama combat bi ni ngi ci taxawee. Di lancer waat appel rek à toutes les autorités de Grand Yoff que ni nañu ñëw jàppale jeunesse bi, nañ ñu ñëw jàppale surtout ñun mbër yi. Nañ dugg biir Grand Yoff jàppale nit ñi. Bu ñu toog ba soxla nit ñi rek bëgg duggaat ci biir nit ñi, nañ ñëw jàppale jeunesse bi. Xam nga, dooleel jeunesse bi, investir ci jeunesse bi, ñu liggéey Grand Yoff, changer image yu Grand Yoff. Ñun loolu kese moo ñu intéressé. Parce que bu ma neexoon mënoon naa def comme samay morooma, mënoon naa dem toog Europe di liggéey sama liggéey, di am lu mu dee dee sama benn 2 millions par weer. Comprendre nga? Mun naa ko parce que damay dem am sama ñaari liggéey di ko liggéey. Di mun su ma neexoon mënoon naa ko def. Dem toog Europe, kenn du ma waxati waxu bëri, kenn du ma waxati waxu Grand Yoff. Mais soo gisee ma bàyyi loolu yëpp foofu, te neexul sama yaay, ma bàyyi loolu yëpp foofu ñëw pour représenter Grand Yoff, pour ñu xeex defar Grand Yoff. Donc kon autorités yi ñoom ñoo ci war a jiitu. Ñoom ñoo ma waroon ngemb, jiital ma ba pare ma xeex, ñu xeex loolu ba loolu sotti. Mi ngi noonu, mais ñoom ñëpp dañ ñu ci seetaan. Ñoom pour ñoom, man dama foog ni ñoom ni Grand Yoff mel nii daf leen neex. Mais ñun ni Grand Yoff ni ñuy yàqee image yu Grand Yoff neexuñu, parce que ñun doomu dëkk bi lañu. Kon donc lépp lu ñu mën pour defar suñu dëkk dañ koy def. Incha allah.
Rafet na, mais sa copain Jumbo Alain.
Di nuyu Jimbo Alain, di nuyu aussi surtout Makan. Di ko wax ni ñun waa écurie Grand Yoff mbooloo ñu ngi koy xaar. Mu ñëw. Di sant bu baax Alain, di ko gërëm, di gërëm gars yi nekk Paris yëpp. Ñoom Jibi Dia, ñoom Sadam, ñoom Laurent. Xam nga, ñoom Babacar Resto, ñoom Momar, ñoom comment dirais-je, Sidi Baas, ñoom Sidi Baara, ñoom Bouba Diawo, comprendre nga, ñoom Mëgëy, Max bu Zarko, Max Panter bu Zarko. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di gërëm Kunda ñëpp, gars yi nekk Paris yëpp, ah, bàyyiwuñu kenn, ku lim da ngay juum. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm.
Kontaan nañ trop. Kon mbokk yi, tey Zarko la woon, doomu Grand Yoff bi. Waaw, mi nga xam ne moo yëngal làmb ji temps yi, moom lañ seet si woon, yaatu waxtaan ak moom, waxtaan bi yaatu si làmb. Idées yi génn na fi, conseils yu bëri génn na fi aussi tamit, di ñaaxaat jeunesse Sénégal bi rek ñu gën a góorgóorlu, gëm suñu bopp, liggéey. Xam nga liggéey lu mu la mayul du la ko xañ, dañuy waxante dëgg, di wàññi agression bi, di wax tamit nguur gi ñu jàppale ñu sécurité bi. Waaw, buñ ko amee jël, parce que liggéey ba ngoon wàcc ñu agressé la, nangu li nga yor, wala say parents da ngay toog sa yaay di la woo foo nekk, ba xam wàcc nga, ba xam ñib na. Léegi xel kenn dalatu, benn kër xel dalatu fa. Kon ñuy ñaan Yàlla dolli jàmm bu wér. Di nuyu aussi tamit waa live Instagram bi yëpp, jiital Fadam Tout ak ñoom Toumani Mbay Toldo, Serigne Ndiour, maa ngi koy nuyu bu baax, ah, nuyu ñoom Saaxu Béy di gaa yëpp, ñu ngi leen di béggee.
Di souhaiter joyeux anniversaire à Mar Ndiaye bu Tëngéej, mu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire en retard, sama waay la. Di nuyu Naar, Naar tamit, waaw, moom fan yii yëpp ñu ngi jaabante dem si mbëri et tout. Waaw, xam nga musul wane signe de fatigue wala dara. Liggéey bi moom sax moom mooy booster naa Buuba dañ dem fii, dañ dem fii, dañ dem fii. Xam kooku tamit mi ngi ci ginnaaw, gars yi gisuñu ko, mais mi ngi ci ginnaaw, mi ngi def lépp. Ak suñu monteur bi Mor aussi, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm équipe Gaston Production bi, di wax père Gaston Production, Zarko ngi nii le 7 août ah.
Yaa ko teree neex de.
Jaajëf.
Bàcc muy leer.
Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans. Attention, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, Balla Gaye 2 qui donne Double Less, Balla Gaye 2 ki ne woon man xaalisu làmb la ñu ma ngente, ah mooy daje kan? Gris Bordeaux ki donn le tigre de Fass, ki donn Mbaye Guèye, ki donn Tafa Guèye, ki donn Fass fa làmb soso. Mbokk yi, loolu dinañ ci tëgg ndënd ba ndënd xar.